Jaajëfal bu baax a baax Babacar Fall ak toute l'équipe d'RFM Matin. Dal leen jàmm ñaareelu pàcc bi. Bu fekkee yéen a ñuy soog a dab, 8 waxtu mooy soog a jot. Xibaar yi dañu koy dooree ànd ci ak Fall Ndaanaan ak Chérif Dia.
Jërëjëf Fatou. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbale ko ak dem beeg dikk bi fii ci Ndakaaru xëy dina tàggatémbe, ndax chauffeur bus Tata yi ñoom ñoo ne dañuy bank seeni loxo. Li ko waral mooy ñaawlu rek seen nekkin, bëgg seen njaatige ñu gën a góorgóorlu ci anam yi ñu gën koo ñoŋal, rawatina dàq yi ni dàq te teguñ ko fenn, ñu koy wax licenciement abusif, wante tamit salaire yi ni mu néewee bokk na ci li ni ñaawlu. Ba tax na kon ñoom chauffeur bus Tata yooyu kon ñu ne tey duñ dem duñ dikk. Ci jamono jooju seeni kilifa génn communiqué, ñoom it di indi ay leeral, jàpp ni kon weddi nañ yooyee xibaar jëm kon ci grève bu yooyu chauffeur yi. Ñoom leen wax mooy amul benn dogal boo xamante ni wala tamit waxtaan bu dox seen diggante, ba tax kon ñoom ñu ne duñ liggéey. Ba tax na sàkku nañ ci 14 GIE yi ñu daal di def seen kéemtulaay kattan ba oto yi bañ a taxaw. Su ko defee kon ñi xëy wala tamit di dem ak dikk bañ a am jafe-jafe. Tey bëgg na ni alkaati yi jël ci dogal ba képp koo xamante jóg nga nga saboote loolu, ñu daal di lay gàttal seeni pexe. Dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Beneen événement bi bokk na ci Assemblée nationale. Ci kanam kon fii ak 2 waxtu, député yi ñu convoqué leen ci séance plénière, ñu war a examiner projet de loi jëm kon ci soppi code électoral bi. Ginnaaw kon waxtaan yi ak tamit xëy na am na juróomi point yoo xam ne ñoom gars yi déggoowuñ ci, ba tax na kon ci Assemblée nationale daañu ko faral leeral ci week-end bi. Kon adopté woon nañu ko ci commission yi. Ci jamono jooju ku jegi moom ñaawlu rek taxawaay nguur gi, rawatina président Macky Sall ni ma ne moom moo saboté boobee dialogue. Bokk na ci rek rawatina article L31 ak L32 bi nga xamante ni kon moom mooy bu code électoral bi jëm kon ci nit fan lay jaar ba ñàkk ay droit civique ak politique am ak daan yi nga xamante ni yoon bu ko daanee ndax dina mën a bindu ci liste électorale. Loolu bëggoon nañ ñu phasé ko, ñu bañ. Ba tax na kon ñoom ne nañ dinañ defante ak nguur gi. Démb bi ñu ciy jàkkaarloog taskat xabaar yi, muy opposition bi nekk ci Front national de résistance di M2D ak yeneen i mouvement. Ñu déglu Thierno Alassane Sall, moom moo wax ci seen kàddu ci micro Younous Diatta ak Dissa Prera.
Li ñu tënk fii tey mooy benn, dinañ yebal ay délégation ñu dem ci kilifa diine yi ak kilifa yu nekk ci réew yuy motal waxal yépp, wax ak ñoom, ndax ba muy ubbi dialogue bi ñoo ñëpp waxtaanoon ak ñooñu, bëgg leen yóbbaale pour dialogue bi antu, waaye lépp pour arriver ci résultat bi. Dinañ woo organisation société civile yi ak organisation force vive nation bi yëpp, muy syndicat yi, muy ñëpp ñoo xam ne Sénégal ñor la leen te gis nañu que démocratie bi ñu ngi koy faagaagal, ñu te wuyu pour waajal benn jataay joo xam ne comme président nee na moom xamul dialogue, te logique boobu mu nekkoon réduire l'opposition à sa plus simple expression moom la nekk ba tey, mayuñu benn donc benn choix lu muy jàmmaarloog moom. Donc bu boobaa ñun tamit dinañu waxtaan, dem gisee ak ñi ñu war a gisee, waxtaan ak ñi ñu war a gis waxtaan. Nañu sénégalais yi, nañu suñuy organisation yëpp, nañu force vive de la nation bi yëpp fekk si te déglu. Dinañ leen woo wax leen lan la doxalin boobu, lan lay mujj jur.
Ñu wax lu soxal mbiram Khalifa Sall boobu sax Karim Wade nga xamante ne jàpp nañ ni ñoom la article L31 ak L32 bu code électoral visé. Loolu nag kii weddi na ko di maître Ousmane Seye, moom bokk ci majorité bi, ñaawlu sax taxawaayu kujje gi mu jàpp ni lin ne doon ko war a waxtaanee ci dialogue ba musul bokk ci ordre du jour bi, muy jëm rek kon ci yooyu réforme. Kàddu yi mi ngi ko yëkkati ci ay bis bi ci njeexital li ba mu nekkee ca Ziguinchor doon fa amal ab conférence. Ñu déglu ko ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandia.
Projet code électoral bi nga xam ne man mi nga xam ne dama bokk ci commission politique bi, bokk ci comité suivi, ñoo ko liggéey. Conclusion yi président jël ko def ko projet de loi, jébbal ko Assemblée nationale pour ñu voter ko. Mais booy xool, boo dégloo nag opposition bi, man dama xaw a waaru, parce que bu ma leen déglu ñuy wax ci affaire liggéey bi ñu liggéey ci 2 at, dafay mel ne ñun daal la ñu fa yóbbu woon mooy régler cas yi Khalifa Sall ak cas yi Karim Wade. Te ñun loolu yóbbuwuñu foon waxtaanee affaire nit, yóbbuwuñu fa woon ay principe nu ñu mun a def ba nit ñi gën a ñu gën leen yombale du ñuy voter. Allah kulli àndin juge bi mënul appliquer leneen lu dul loolu. Ci li ma lay wax ni depuis ñoo ko wote ci biir code électoral Article L31 L32, loolu li mu wax dafa leer. Dafa ne Sénégal, képp koo xam ne criminel nga, maanaam ku rey nit, mënatoo nekk candidat élection présidentielle wala élection pour nekk député wala pour nekk maire. Koo xam ne jaaykati drogue nga, bañ condamné la ci définitivement, munoo nekk ci candidat. Koo xam ne da nga violé, munoo nekk ci candidat. Koo xam ne dañ la tëj plus de 5 ans, munatoo nekk candidat. Mais xanaa loolu réew mu nekk sañ na ko, sañ na ñi may jiite nii la ñu war a mel. Buñ ma ree nee dootuñ ma jiite. Loolu de la opposition bi di wax. Opposition bi dafa mel dañ bëgg ñu bàyyi ñëpp, ku mu neex sàcc beeg kii def leeg ki def leeg, ku ci nekk daal bu neexee da nga ñëw nekk candidat ñu jiite. Dafa wóor président boo xam ne dafa indi di la jiite, président buy jaay drogue nekk sa président, kooku wóorul, day jaay dëkk bi.
Dinañ ci ñëwaat ci kanam ak sunu gan ci ñaareelu partie bi ak Lay Cissé dina wéyal waxtaan bi ak suivre débat yi fële ca Assemblée nationale. Ci kanam lay doon. Ñu wax it ci tabaski gi, ku ne xam na ni fii ci Sénégal am na ñu ko bëgg a màggal 20 fan ci weeru juillet, ñeneen ñi 21 ci weeru juillet boobu. Ba tax na kon jëriñ ji ñu dénk wàllu càmm gi moom mi ngi woon ca Sandiara, ca marché ba, doon xool ndax xar yi doy nañ fa am déet. Moom mi di Aly Saleh Diop jàpp ni daal incha Allah tabaski gi jafe-jafe xar du fi am. Ñu seetaan reportage bi ak Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Lu mooy 15 fan a des ngir tabaski, Sénégal am na lu ëpp 3000 xar néega ni daaw waxtu bi, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi yor wàllum élevage.
Ci bésub tey bi nga xam ne 11 fan moo des ci tabaski gi, li fi duggagum ci ak jur toll nañ ci 18 millions 18 552 contre 14 956 daaw ci waxtu wi. Li muy tekki mooy li fi nekk ëpp na li fi nekkoon daaw ci presque 3600 xar. Loolu dal na xel.
Ci visitam boobu ci Sandiara, jaaykatu xar yi di xamle ni fi mu ne nii jafe-jafe bi ñuy jànkonteel mooy li ñu war a jox seeni xar yi ngir ñu mën a lekk.
Camion yaa ngi wàcc te ñax amut. Lu mu gën a gaaw, ministère bi nañ ñu jàppale am xar yi nga xam ay ripaas boo xam ne dina ko yónnee Sandiara, borom xar yi jóge ci àll ba man cee jënd, mën a yoree seen xar. Su ko deful rek, balaa wax 10 fan yi des, bu xar lekkul it day yàqu ci loxol borom.
Jamono ji nga xam ne tamit mbas mi dafa dellu siwaat, waa service d'hygiène daal di ñëw ci bërëb bi ngir jox leen li nga xam ne loolu la ñu mën a aaree seeni bopp.
Yëngute bu njëkk bi moom mooy maanaam ñam yi ñuy jaay, ñu fexe ba xool ndax maanaam àpp yi ñu leen mayoon ni jot na wala jotul. Loolu si benn fànn la. Ñaareel fànn bi, comme Covid baa ngi fi, ñu ne nañu gën a jàllale sensibilisation, tax ñu gën a maanaam renforcer communication boobu si geste barrière yi. Donc si geste barrière yooyu dañuy moo tax ñu àndaale li ñuy wax ay kit d'hygiène.
Tukki nemmeeku jëwriñ bi yor wàllum sàmm gi ak chefu service d'hygiène doon li nga xam ni jaaykatu xar yi rafetlu nañ ko lool.
Ngeen gis ko noonu kon moom jëwriñ ji ak dokk ba mu mel ni day sàmm, moom ku war a xam sàmm la nag. Fati, président Macky Sall tey ñu ngi koy xaar fële ca Nouakchott, mu war fa amal tukki nemmeeku, ñu koy kon visite de travail. Kon président Ghazouani moo ko fay dalal fële ca Mauritanie lay doon. Loolu day tax rek ñu wax kon ci xibaaru bitim réew yi, Modou Fall.
Xibaar bitim réew yi kon, Chérif, dem ba ca Mali. Jàpp leen ni nag ñuy amal li nga xam te ni moo di ab bis goo xam te ni dañoo delloo njukkal ñi nga xam te ni faatu nañu gannaaw manifestation yi ñu amaloon foofee ca Mali, doon xeex régime Ibrahim Boubacar Keïta. Loolee nag kon ni ki démb lañ ko amal, muy 11 fan ci weeru sulet ca jumaay bu imam Dicko. Fàttali ni am na benn at ak léegi ba fa coow loolee jóg, ba Ibrahim Boubacar Keïta sax ñu wàccee ko ci nguur ga, mu démissionné. Waaye tax na nag 14 doomu aadama ñoo ca faatu. Loolee ñi nga xam ne moo di ONG Human Rights Watch, ñoom loolu la ñu xamle. RDC, cardinal Laurent Monsengwo Pasinya moom nag dafa faatu dibeer gi kon ca Versailles, ginnaaw bi muy am 81 at, juróom benneeli fan nag kon ba wuñ ko yóbboo foofee ca tugal, ca la mujj faatu. Waaye cardinal ba bokkoon na ci baat yi nga xamante ni ñoo gënoon a yëkkatiku ca réew ma ci yenn ci régime yi nga xamante ni ay régime yu doy waar lañu foofee ca RDC di ex-Zaïre gi ñu jàpp ci daal ki nga xamante ni ñu jàppee ko woon dictateur di Mobutu Sese Seko, waaye itam Laurent Désiré Kabila ak Félix Tshisekedi. RDC ba tey, ab projet de loi bu ñu dugal di wax ci wàllu congolité, mu doon ab projet bu doy waar. Cardinal Fridolin Ambongo daal di sàkku ci congolais yi ñu ne nañu vigilant bu baax a baax, maanaam xool yëf yi, ndaxte texte bi daal la muy wundu mooy képp ku bëgg doon président de la république foog sa wéyjur bu góor ak bu jigéen yëpp ñoom doon ay congolais. 1000 soldat yu Rwanda la ñu yóbbu kon fële ca Mozambique. La ñuy wut ne nañ daal mooy xeex jàppale ñi nga xam te ni ñoo di waa Mozambique ngir ñu xeex ñi ñu duppee ay jihadiste, ndax.
Te ca réew ma foofee, boo xoolee jihadistes yi ñu nga fay amal ay jéego bu baax a baax di cong réew ma. Loola waral nag kon waa Rwanda daal di jébbal 1000 soldat réew ma ngir mu jàkkaarloog jihadistes yooyu. Ñu jeexale ak 2000 doomu aadama yu faatu ci waax yi ñoom, gannaaw nag ba ñu bàyyeekoo fële ca Maroc doon dem ca Espagne. ONG espagnol Camindo moo ko xam ne ci ab rapport gu mu def, mu ne 2087 sax ñoo faatu ci ay embarcation yoo xamante ne daal dañ doon jéem a dem ca Espagne, mu di ci 6 weer yu njëkk ci atum 2021, doon nag loo xamante ne lu diis lool la. Serif Dia, fi ñu yemale xibaar biti réew yi.
Jërëjëf sëñ Modou Fall. Mbokk yi, ñu bàyyi nag soxna Fatou Dieng mooy ngeen seen émission Info du matin.
Jërëjëf Chérif ak Mamadou Fall. Xibaar yi day dellu si waat ëllëg incha Allah à partir de 6h30. Ñu wéyal Info du matin léegi léegi, jàngat ak El Hadj Daouda Mine.